Ñibbiwaat sama kër tranquillement. Kàddu Ousmane Sonko la yu ñu mën a jàngee ci biir L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy fàttali ne njiital parti Pastef di Ousmane Sonko, tey jii la ko doyen des juges Omar Maham Diallo convoqué ngir war ko auditionné, déglu ko ci tuumay viol yi xale bu jigéen bii di Adji Sarr gàll ci ndoddam. Yéenekaay bi nañu ginnaaw conférence de presse bi nga xam ne leader Yewwi Askan Wi xëy woon nañu ko démb, moom Ousmane Sonko ab déclaration la gonte. Foofee fa la waxee ne mooy kii dem wuy ji yoon. Mu sàkku nag ci ay militangam ak i sympathisants ñu bañ a ñëw buntu këram di fa dajaloo, baa ñuy dajaloo ji buntu tribunal, ndax nee na bëggul ñu ko convoqué di am leneen lu ñu mën a taafantaloo ba di ko ci topp, ne bu dee dossier Adji Sarr bi rek amu ci fenn fu ñu mën a jaare ba jote ci moom. Libération nañu Ousmane Sonko woo na ñoñom yi cig dal ba xamal leen ne li tax ñu woolu ko jarut a jaaxle, ndaxub audition ordinaire la. Ordinaire lam déet? Anki dina kay nee nañu ak lu ci mën di xew, convoqué gi ñu ko convoqué moom Ousmane Sonko, njiital parti Pastef li, loolee tax na ba réew mi jamono ji kenn noyeetul. Anki dina kay tegal ñu ci ne Ousmane Sonko nee na soxlawul kenn di ko gunge tribunal. Face à face bu Ousmane Sonko ak doyen des juges Omar Maham Diallo, Source A xëy na di ñu xibaar ci xëta mu njëkk ay éléments clés yu ci am. Bi ci njëkk moo di pôle d'avocat yu Ousmane Sonko yi maître Bamba Cissé jiite, 12 ci ñoom danañu teewe audition ba. Am na ci avocat Ousmane Sonko it ñaar ñoo xam ne duñu ko teewe. Bu weesoo audition tey bi, Source A mi ngi ñuy xamal ne dina amu confrontation bu war a am ci diggante Sonko ak Adji Sarr. Tribune bind ne tey la Sonko di jano ak juge bi ngir wax ci li xewoon dëgg-dëgg diggam ak Adji Sarr. La si ne kay xamal ñu ne Ousmane Sonko nangu naa wujji justice. Source A jëlaat kàddu gi ba dañuy wax ne moom Ousmane Sonko wóolu gu mu wóolu boppam moo tax ba bi naataangoom yi mu bokkal coalition Yewwi Askan Wi waajee ba jekk ne dañu koy gunge tribunal, mu ne leen jaru ko, nañu yebbi te ba ko mu dem moom rek. Lise ko nañu doole ji dellu na ca yoon, ndax Yàlla Ousmane Sonko jàkkaarloo ak juge bi. Yoon wi Sonko war a jaar ngir war a wuy ji yoon, lise ko nee nañu mooy jur jàng ji leeragul. Président bu parti Pastef, yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne tey jii ci midi ci lañ ko convoqué. Le Vrai Journal xibaar ñu ci xëtamu njëkk ne Ousmane Sonko na muy duggee ca tribunal ba noonee la fay génnee, xat du fa damm, tiga du fa toj. Journal L'Info nañu nday mbili ji Ousmane Sonko moomuk dal la woote, waaye mbokkam yii di waaye Yewwi Askan Wi ñoom nee nañu bu pouvoir bi bëggee sànk Sonko dina fi gis lu mel ne li fi woon weeru mars 2021 ci réew mi. Réew mi quotidien mel ne ku naan leen déet rik, waaye dimbali leen ñu rek ba ñu moytu li fi xewoon 3 fan ci weeru mars 2021. Sud Quotidien wax ñu ne waaye Yewwi Askan Wi fëpp nañu, waaye Ousmane Sonko moom dafay tempéré ak lum ci mënti doon. Sud mi ngi ñuy xamalit ne dëkk bi moom ay takki deri neen la. Mamadou Lamine Dieng, directeur général bu IPRES, maire bu wàqu nguna ni ñu ci Direct News, Ousmane Sonko dafa war a xam ne féetewul lu waay réew mi kaw, dafa war a respecter institution yi. Bu ko leere ne li ñu koy tuumal defu ko, na dem ci yoon ragib deram. Candidature Macky Sall gi ñuy wax ak ruumandaat ak jaaba jonge ci élection présidentielle yu 2024 yi, Mamadou Lamine Dieng, directeur général bu IPRES, nee na bu ko Macky Sall defee ngir am ñaareelu mandat bu 5 at, yoon du ko ko bañal, ndax am na ci droit. Mu ne kàdduy président lu mu am am solo munta féete kaw constitution bi, te constitution bi moo may président ñaari mandat 5 at, benn la def, bu ko neexee mu laaj beneen bi ko dese. Mamadou Lamine Dieng ne bu ku nekk ci ñun gañee fa mu dëkk, Macky Sall gañe fépp. Nee na it sa place Aminata Touré du fenn fudul ca wetu Macky Sall, ndax cir bu nit di am ci état rek Macky Sall jox leen ma. L'Observateur ma wax leen njëgu dund gi ñu bëgg a wàññi fan la toll. Ñi président santoon ñu liggéey ci, yéenekaay bi nee nañu pare nañu seenub liggéey ba def seenub rapport final ba jébbal ko président de la République. Yu bari journal bi nee nañu seenu njëg dina wàññeeko ba ci luyaas bi. Luyaas boobee sax, L'Obs mi ngi ñuy wax ne li ci Macky Sall njëkk a kontar moo di caution 4 weer bi courtier yi di laaj. Coow li woon ci diggante Free ak Promobile, atte ba daanu na. Journal Les Échos ak Le Mandat xamal ñu ne yoon di justice nee na na waa Free fay mbakki yu fay 5 milliards.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Formule. Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm.